Répété ko, teg ko ci yoon rek, teg ko ci yoon, amul rasu, amul ruux, amul daw. Nii nii wax ko muy dégg.
Pour Boucher.
Toldo.
Waaw. Waaw, non Boucher, maa ngi ñëw ci yow, dafa am lu ma bëgg nga dégg ko, ndax jëw ku nettali moo dàq jëw. Comme que daf la jëw ay baat yoo xam man du ma la ko jottali, moom na la ko jottalil boppam. Waxal li nga waxoon di Boucher, lan moo tax nga bëgg ko jël éliminer ko, tàppet la, fecc la am ci làmb ji.
Lu tax ma bëgg a jël Boucher, yaa may dégg? Waaw, règlement de compte boo xamante ni combat Bou Siteu ak Laurent. Waaw, dafa féetee fii bàyyi fee. Yaa ngi dégg, dafa làqu doom dóor doom, te moom lañ tuddee woon bis bi. Te daf ñoo bëggoon néewal doole quoi si bis boobu noonu. Te ñun ay bañkat lañ, duñ nangu loolu noonu. Yaa ngi dégg, rankit boobu noonu pour mu dañ foog mu duma ko daan ko loolu doole, parce que moom champion la quoi, ñun nangul lañ ko champion.
Champion la mais tapet la.
Champion la mais tapet la.
Boucher, maa ngi lay siyaar.
Toldo, maa ngi lay bégee bu baax a baax.
Maa ngi jéggalu ci kàddu yi ma répété, ndax sañu ma koo répété, waaye comme moo ko wax sañ naa ko répété sa kanam.
Waaw.
Waaw, dégg nga lim fi wax lépp nag, yàq na la fi lu nekk.
Toldo, maa ngi baax.
Boucher, waaw, ñu ngi lay dégg, vas-y.
Di ko nuyu moom, di nuyu Laurent rakam.
Ñoo ngi lay fay bu baax. Waaw, ñoo ngi lay fay.
Toldo.
Dégguñu la, dégguñu la normal, Boucher.
Ma ne xam nga ni sama combat ak Zoss presque taxawoon na.
Si.
Xam nga ni sama combat ak Boy Naar moom c'est quatre combat boo xam ne avance la Boy Naar waroon a jël semaine bi.
Avance ngeen di xaar.
Xam nga ni sama combat bi passé bëri naa presque 30 et quelques millions. Ma leer na la naaj.
Si, am naa ci lu ma leer nañ.
Liss Ndiago 250 000 buñ ma ko fayee ma bëri moom. Barke alxuraan.
Maanaam millions yi Gaston Aboubacar mi ngi seetaan Gaston Production, li ñu wax ak yéen ba bëgg combat bi, moo get li mu wax ak yow ba bëgg sa diggante ak Zoss, millions yooyu 250 000 francs bu la ko promoteur jot joxee nga jël kii.
Barke Seydina Muhammad. Billahi wallahi tallahi, barke alxuraanul karim. Bëréewuma ak Zoss, bëréewuma ak Boy Naar, barke Cheikhul Khadim, Serigne Touba rek laa yaakaar. 100 000 buñ ma ko joxee ma bëreeg Liss Ndiago 100 000 francs, barke alxuraanul karim.
Lu tax lim la tàppe dalaa metti?
Waxuma loolu de, dafa am ay baat yu mu wax. Benn, nee na damaa làq doom dóor doom. Rakkam na wax na damaa làq doom dóor doom.
Waaw.
Benn, dafa toog mu ne man comédien laa, comédien boobu nangu na, mais barke Serigne Bamba Xaadimu Rasuul, comédien boobu du ci làmb ji. Liss Ndiago 30 secondes.
Dégguñu la, dégguñu la, répété, dégguñu la, dégguñu la de.
Ma ne la 30 secondes su ma ko amee Liss Ndiago, barke alxuraanu karim, lu askanu bambara raxasoo ma naan ko 30 secondes, barke alxuraanu.
Boucher, man da ngaa dégg Franc naan 30 secondes, da nga defe ne 30 secondes léegi ñëpp koy wax.
Xam nga wax yu wóor la, wax yu ma gëm la, wax yu nekk. Barke Bamba, Liss Ndiago, barke alxuraan tak may bët sama ñëwee, maanaam fu mu ñëwee ma daan.
Liss wuyul, sama yoon nekku ci de. Amina, man kay damaa ñeme mbëri rek, te man fii lañ ma menacé woon. Man kay damaa ñeme mbëri, sama yoon nekku ci. Liss. Xaaral ma dugalaat ko ndax son bi gën a mën a leer. Mais li mu wax dafa leer, Boucher, ah, sànq bi nga fi nekkulee, li mu wax dafa leer. Donc moom dafa am règlement de compte ak yow. Am na ñu mu war a bëri, mais dafa am règlement de compte ak yow parce que dafa gis action yow def yoo xam dafa ko naqari ci làmb.
Nangul naa ko règlement de compte bi. Liss Ndiago laa la wax. Nit ñaa may seetaan, nit ñi ñoo may seetaan. Billaahi wallaahi. 450, 450. Bu amee rëpp ma xàcc. Liss Ndiago.
Liss, tontu sama yoon nekk ci yéen ñaarey waxtaan de.
Bu may bëreeg moom, Liss, bu may bëreeg moom du ma jàpp, du ma jekk, du ma
En tout cas maa ngi gis Omar Top, sama waa ji ko xam làmb la, nee na Boucher mën fukki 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 liis. Liis aca, dégg nga lim la wax, vas-y, man sama yoon nekk ci yéen ñaaray waxtaan.
Waaw, déggool ma la, man dama ne la maanaam làmb laa fi nekkal, yaa ngi dégg? Waaw, Boucher mi maanaam mbër la quoi, yaa ngi dégg? Te képp kuy mbër ak Liss Ndiago pour bëre ak yow, yaa ngi dégg? Man sa manager bu ma nee lii signé nañ ko, pare nañ, pare naa, billaay.
Tànk maa ngi lay wax benn wax, déggoo ma. Tànk maa ngi lay wax benn wax.
Waaw.
Ma ne la, yaa may dégg?
Waaw, ñu ngi lay dégg.
Sama combat ak yow di nga ci fayeeku loo mus a fay benn.
Waaw.
Di nga ci am expérience dem tukki.
Waaw.
Waaw.
Dëgg.
Mais
Boucher, sa wax ji dafay dagg. Boucher, wax ji dafay dagg.
Dama ne.
Waaw.
Lii ma la wax, di nga ci am xaalis, di nga ci am expérience, mais sa carrière fa lay yam.
Lii laay waxaat si moom quoi. Booy sax nee nañ comédien la quoi, te man bugguma loolu quoi. Booy sax ñu ngi naan ñoom
Eh booy, seen yoon nekku ci yéen. Booy, seen yoon nekku ci booy. Booy, seen yoon nekku ci de.
Mais kii maanaam day wax waxu comédien quoi. Boucher, man naa la xam, man mbëru dëkk laa.
Woy ma, mbëru réew nga. Mbëru dëkk nga.
Mbëru réew.
Dinaa la wan ni man mbëru àdduna laa.
Yaa ngi dégg?
Àdduna.
Mbëru réew maanaam moo koy daaneel.
Woy ma.
Mbëru réew, réew moo koy daaneel.
Réew a koy daane, réew maa ngi nii nag.
Sama retour si làmb ak stade bu mu mënti doon, nga xam ne dama koy tëj.
Waaw, léegi may leen ma tuuti, comme sëñ Fallou daf fee nekk di promoteur. Boucher moom mooy moom am na ménagère, ne moom ménagère am. Boucher moom bu la joxee kàddoom, jàppal ni jox na la kàddoom ci làmb. Mais yow da nga am kilifa. Te Fallou dafa am lu mu wax, mooy bu seen ménagère yi bëggee wala ngeen bëgg, amul problème.
Man xam nga sama ménagère Man xam nga sama ménagère lan la am ci man.
Sa ménagère dugg na fi sànq génn mais dama koy woo dama.
Ñëwal ma jox la sa pourcentage nga dem.
Jeex na tàq. Léegi ménagère Luis dama koy woo appel direct, ma laaj ko question. Fallou Ndiaye mi ngi toog, Boucher mi ngi toog, Liss mi ngi toog, yaa ngi seetaan live bi. Fallou Ndiaye bëgg na combat bi. Aline Gueye, ndax pare ngeen bu leen Fallou woowee seet si leen, pare nga pour jël combat bi?
Asalaamaaleykum waa kër gi, maa ngi leen nuyu. Maa ngi nuyu El Hadj Fallou moom. Nuyu di nuyu Boucher.
25 secondes la may def.
Waaw, mais combat boobu li ngeen ci wax rek moo ci nekk. Bu promoteur yi nangoo daas rek xaalis, ñu génne xaalis bu bare rek, bu xaalis bu bare rek man aw ma ci problème.
D'accord.
Waaw, bu xaalis bi bare daal moom, combat bi jàpp leen ni taxaw na.
Kon donc Yaa ngi xaar appelu Fallou donc.
Neex na baat jant bi sax. Du yàqoo ci man.
Jeex na, du yàqoo ci moom.
Man du yàqoo ci man waaw.
Loolu leer na, loolu dong laa doon doyee, jërëjëf.
Kon baax na.
Loolu dong laa ko doon doyee. Maam Fallou, dégg nga loolu?
Waa, dégg naa loolu de, waaye lam moom dama ci taamuwul bu xaalis bare, ndax en général boo bu xaalis bare rek mooy combat bi intéressé wu la. Man loolu laa gëm ci la, ndax man damaa gëm ne làmb moom amul benn mbër buy bëree te duñ la fay xaalis.
Dëgg la.
Bépp mbër buy bëree dañuy waxaale ñu fay li jaadu nga bëree. Waaye nag bu fekkee da nga ne bu xaalis bare wala bu ñu ma fay du ma bëree, moom mooy combat bi man intéressé moom pour man sama man nag sama dégg-dégg la, c'est-à-dire ni may déggee peut-être ak ni gars yi déggee du benn. Mais combat moom amul benn mbër buy bëre fii te duñ la fay loo jaral, duñ la fay tamit li nga xam ne moom méngoo ak li ñu la war a fay. En tout cas su fekkee raisonnable nañ muy ñaari mbër yëpp, ku ne bëgg combat bi, bu leen neexee suba sax mën naa taxaw. Loolu maa la wax mbaytul doom.